94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaale mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Woy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Juan Branco, ah Juan Branco, conférence de presse bi de, xam naa ni de gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne li waxam ji muy wax ak lii muy def nii dañ koo jàppe kaf, wala dañ koo jàppe nit koo xam ne nii ab influenceur la rek bu nekk ci plateforme yi. Nooy attention de, ab avocat la lañ wax, te avocat la boo xam ne ñi mu layal bari na. Layal du Ousmane Sonko dong la mosa layal de, te ku nu jël ba jël la ngay défendre sa client, kooku bu leen ko xeeb de, jërul xeeb de. Gis nga yii nii bu ngeen koy xeeb nii, ah attention de. Nekk na ki nga xam ne nii li mu jàng maîtrise ko, man ko, mokkal ko, xam ko, xam fi muy jaar, kooku xam na li muy def. Te ñoom nekkuñu ay nit yoo xam ne dañ leen di ger, wala dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di neexal, wala dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy maslaa. Ñoom xamuñu loolu, parce que loolu jàpp nañ ne ak échec la. Loolu Afrique rek daanaka ñoo xam yooyu, mais ñoom ak dëgg rek, voilà. Kon xam nga te suñ borom loolu la wax, suñ borom loolu la wax. Ñun jullit yi sax foofu la ñu war a tënku. Yaa ngay gis ne ñun moom parfois yaa ma gën a xam, benn ambolo mën naa jaar fee wala benn malet, yaa ma gën a xam sa métier moom nga xam ne lu ne dañ nga ko ci benn ambolo bu ndaw tax nga, voilà, yaa ma gën a xam, voilà. Te loolu suñ borom bëggul loolu. Suñ borom li nga jàng bu ci def na ko su dul noonu, li nga jàng xam ko, ndax am sa fukki moroom yoo xam ne nii xëy na jàng nañ ko waaye xamuñu, amuñu wala mënuñu wala amuñu mooy yun jaar yu nu jaare foofu nga jaar. Loolu na leer, te seen njàng day mujj échec. Mais yow bu la Yàlla dimbalee ba nga réussir ko, danga cee war di doxal ak dëgg bu leer naññ. Loolu mooy dëgg. Voilà, moo tax ñu ay Juan Branco yi buñ leen jàppee ay xale, buñ leen jàppee tamit ñi lii ñu nekk, wala buñ leen jàppee ne ñii kii du benn avocat boo xam ne siiw na, yooyu taxawut. Parce que bu fekkee tey documenté wu nañ ko, xam nañ ko fi mu jaar fépp ba pare, nga door a indi say argument. Parce que ñii moom chaque jour ci xam-xam la ñuy wax, ci la ñuy dox, ay preuve la ñuy tegit, ay preuve. Ñoom duñu joxe lu dul ay preuve, duñu wax lu dul ay preuve. Ñoom lu ñuy wax lu nekk rek preuve dañ koy am, lu ñuy wane lu nekk rek preuve dañ ko cee am, voilà. Kon nag yéen bu fekkee da ngeen fay nekk rek bëgg a toog wax ni wala kii xale la nangam nangam, kii am ab clientam bu nekk fii ci Sénégal tudd Ousmane Sonko, mu jël ko, nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais Ousmane tamit ku ko xamal kii, voilà, loolu tamit ku ko xamal kii ne clientam bi, ku ko xamal maanaam tey jii avocat bi nekk France, waaw, xëy na si jëmm ji nii ak xale gi mu doon, bu leen dépendre foofu noonu de, voilà. Xool leen parcours am, xool leen fi mu jaar, xool leen ñim layal ñëpp, voilà. Ndax xanaa musta layal dong Ousmane Sonko laa yaakaar, voilà. Ay cour pénal ak xam nga ay CP ak yooyu noonu nekk na loo xam ne nii du ay caaxaan. Ña fay dem ñëpp la leen fay yóbbu ñoom ñoo ko def. Sénégal nag image bii lan doon bañ, moo tax ñu bari doon wax naan jàmm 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 jàmm, parce que lenn lu ci nekk doo xam fan lay mujjee. Yow mi nga xam ne da ngay sooke wala nga jàpp ne maanaam yow lii bu jàmm ñàkk jàmm amee yow da nga ciy mucc, doo ci mucc de. Yii yëpp parce que loolu moo tax borom xalaat yi ak borom xeltu yi ak borom xam-xam yi di wax lu mel noonu, naan moytu leen, nen moytu lu bari, lii daru jara dara jarul lenn li, voilà, nguur jarul lii nangam nangam. Yooyu yëpp tey jii ñi koy wax ñëpp dañoo gis lu sore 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 loo xam ni ñëwagul, voilà. Kon loolu yëpp war ngeen koo xam.